Baye Assane, weekend bi ñu génn, aji dañ ni Baye Mbaye dafa xëy wuy ji, aji topp ca. Ba mu demee wax ay wax, ñu ne audio yi génn na, Baye Mbaye yóbbu na ko, mu xëy am nu mu waxee, ñu xëy benn audio génn. Aji di fecc ka comédie ak a def ay audio di kokkali sénégalais yi ak di wax ni daal ki doon monter sax dese naa mën a monter. Lu mu wax daal ne xale bu jigéen bi, dégg nga ni mu wax ba nga naan ma waa son bi lu tax aji naan xale bu jigéen bi xanaa du moom. Léegi nag gannaaw ba ñu dàbbaliwaat beneen audio boo xam ni nag moom tudd nañ ci tur yu bare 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 bare, noo gisee tekku gars yi bi deuxième audio bi génne ak deuxième audio bi ñu ko génnee ñu tudd ay tur yu ñu doon njort ni ñoom ñoo tëdd Adji Sarr ci li ñu wax, ban jàngat nga ci def?
Waaw, njàngat bi ma si def de mooy matadi ñun ñii di Sénégalais yi, sunu matadi.
Ndax lu tax matadi Sénégalais?
Voilà, ndax boo dee xool, am na fi réew yu bari yu tàkk. Réew yii pétrole moo ko taal, réew yi ñàkk bokk ay idée, réew yi not gu ñuy not askan wa, réew yi réew mu nekk la ko taal. Mais sun réew mi li ko nar a taal mooy awra.
Awra.
Voilà.
Loolu nga jàpp.
Waaw, daanaka taaloon na ko sax te mu koy taalaat. Ñun boobaa Non, mbirum awra rek mooy jur fen yi.
Awra wala ay fen?
Ba si lii nii ñuy wax audio yi, daanaka mbirum awra la ko nit ñi jëmale. Si mbirum awra, ñii laal nañ si awra wi, laaluñu si awra wi. Moo indiwaat détails yi yëpp ba si plateau yeeg télé yi, kenn waxatul lu jëm si askan wi loo xamante ni njariñ la. Léegi nag Adji Sarr moom Yàlla dimbali na ko ba lim bëgg am na ko.
Muy lan?
Am na lu mu jox opposition bi, ñu ngi koy xeexe, am na lu mu jox pouvoir bi, ñu ngi koy xeexe.
Ci naka?
Moom mu toog jàpp boppam.
Ci naka lu mu jox opposition bi?
Opposition bi jox na leen ni ñoom ñu wëlbatiku naan ñii laal, ñii laal na, ñee laal, ñee laal di lim.
Lu mu jox pouvoir?
Pouvoir mun leen Ousmane Sonko ma tëdd, ñaa Ousmane Sonko ko tëddee, Ousmane Sonko ko tëddee, moom mu faste ay loxoom di leen seetaan.
D'accord, est-ce que noonu la war a demee?
Warut a demee noonu.
Xanaa réew mi amul justice?
Am na justice. Mais ñun sunu matadi la.
Kon lu muy xaar?
Bi mu génnee moom Adji Sarr daan ni lii xew na, dañ ne ko hee, tëjal sa gémmiñ, yow yaa wax ni Ousmane Sonko daf laa forcé tëdd la yor ñaari fital. Dem nga hôpital, lii la docteur yi wax, justice def liggéeyam mu jeex. Keneen ku mu mën di waxaat ñun ko suñu yoon nekku si. Bu dee 100 personnes tëdd nañ ko, na dem plainte ji leen.
Waaw.
Wala mu dem sa yoon, wala mu gën def vidéo ni ñii ñoo ma tëddee. Ñun yooyu suñu yoon nekku si. Ousmane Sonko la tuumaal, nee na da koo teg ñaari fital, jaay ko doole, tëddee ko, yóbbu nañ ko hôpital, certificat bi wax na, ñi war a wax wax na, ñëpp wax nañ, egsi na fii, nañ àtte mbir mi mu féete nii, ñu dem suñu yoon. Dañoo nekk si yoon, Sénégal dafa war a weesu fii mu nekk.
Mais li ngay wax nii, débat bi dépassé na loolu. Maanaam débat bi dépassé na Ousmane Sonko ma violé teg ma ñaari fital.
Voilà, léegi nag loola la, loolu ak action bi nag loola kese la, waru ko dépassé.
Waaw, non, fi mu toll débat fi mu toll mooy kañu waxoon loolu. Moom lañ dégg muy wax ak sëriñam.
Non, loola nag moom lañ warut a ñun suñu yoon waru see nekk.
Ci audio yi.
Waaw.
Ah oui.
Waaw.
Kani woon dañ maa violé moo ñëw nee na jour boobu ñu naan viol. Nee na viol amul.
Voilà.
Maanaam waa ji dafa ñëw maasaw dem.
Voilà.
Mu ni Mamour Diallo yónnee ñu oto, ñu yóbbu ma hôpital. Waa léegi kon nga ni
Loolu lépp nag dañ ko war a nag wax ni ko ñun loolu suñu yoon nekku si. Li suñu yoon nekk mooy lii nga wax ni dal na la, yóbbu nga ko police, gendarmerie def nañ li ñu war a def, fii la dossier bi toll, nañ ko àtte mu féete boor.
Loolu lañ ko war a
Moo xam mu naan Waaw, Assane Mesere tëdd na maag Muudu tëdd na maag, suñu yoon nekku si.
Kon audio yi mën nañ koo ignorer. Complot bi mu ci wax it.
Suñu complot bi sax même bu amee, bu fekkee da nga si egsi si Mamour Diallo, man dinaa si wax. Mais lii nga xamante ni wax na ci moom suñu yoon nekku si.
Waaw, nañ ci wax.
Suñu yoon nekk mooy nee na Ousmane Sonko ko teg ñaari fital tëddee ko.
Ah,
Certificat bi leeral na, avocat yi wax nañ, ñëpp liggéey na, mu egsi fi, nañ ko àtte mu féete boor, ñu dem ci leneen. Comme que nag dossier yi xool nañ, xam na ni lii mooy dëgg, nañ ñu wax lii mooy dëgg, ñu dem ci leneen. Te sonn nañ si détail.
D'accord. D'accord, léegi bala maa dem ci saa, ndax yëg nga ni ba dossier bi commencé ba léegi amul benn preuve boo xam ne Adji Sarr ak avocat am tegagul na ko ci taabal bi, yëg nga loolu?
Yëg naa ko, waaw.
Yëg nga ni loolu am na?
Waaw.
Maanaam amagul benn preuve bu mu teg.
Waaw.
Yëg nga ko?
Yëg naa ko, waaw.
Kon baax na. Alaaji, audio bi de, premier audio bi aji doon na layi layi mel ni mbóot bu ñu puudar. Mais gannaaw deuxième audio bi moom ak ay gaayam nee nañu tekk, kenn waxatul. Noo jàngatee deuxième audio bi ak tur yi ñu ci tudd?
Waaw, xam nga premier audio bi dafa fecc ba gis ay nit monteel ko 14 morts yi. Mu mel ni lii xew xew na ba noppi, mu daal di fecc. Ma ne bon, waroon nañ ko monteel tamit beneen ci fecc mi. Est-ce que du ñi mu tudd ca liste ba lañu ko waroon a monteel, bu bàyyi ko muy fecc? Parce que bu boobaa sax dina dem ci xaw ma kii moo ko doon bàkkoo, xaw ma Falaye Balde, Papaye Ama Baldé, defe naa moo ko doon wax naan xaw ma diw fii la jaar.
Waaw.
Kii mi ñuy sow fii la jaar, ba mu ne ñoom ñëpp maa leen mosal cere ak ndawal. Est-ce que gars yi waruñu woon a dekkalaat bàkk boobu Pour wane ñi fa jaar.
Bàkk boobu lañ waroon a kii.
Donc loolu mooy li am solo. Xam nga léegi li tax deuxième audio bi man ba nëga ni déggaataguma coow. Maanaam gars yi dañoo génne premier audio. Peut-être que ni aji defe na ni lii rek la.
Waaw.
Comprendre nga. Léegi mu bàkku. Génn bàkku, ay ñooñam bàkku. Léegi nag mu amaat beneen wax bu génn. Gars yi ne ko aji, yaa ngi noonu di bàkku. Bul jéem a dugg ci problème mu ay audio yi dañ koo monter. Parce que du audio yii rek lañ yore. Daal ne ko yaag Bambey am ngeen 27 appel. 27 appel yi ngeen am. Am na ci loo xam ni lii ñii la concerné.
Waaw.
Muy lu jëm ci wàllu complot.
Ñu doon complot.
Waaye aji amaat na ay audio yoo xam ni yow ci sa jëm bopp yaa doon woote di def main libre. Baye Mbaye di ko enregistré, ñoom Gabriel ak ña nga daan nekkal di wax. Kon boo duggee ci montage rek danañ la dugalal audio yooyu.
Toog di waxtaan.
Léegi nag ñeneen ñi nga xam ne jege nañ ko yëpp daan ko wax génnal. Ku ca ne da ngay bañ say wax di wëndeelu. Moo tax xam naa bi yoon neewuñu ko génnal, ña ko daan xam dañ leen a arrêté, ne leen arrêté leen xam, parce que ku ci nekk boo toogee ne mbaa ba may wax ak gone gi defutoon appel, mbaa bokkuma ca 27
Ña ko daan xamb. Xamuñu. Waaw.
Bàyyi noonu.
appel ya ak man lan laa doon wax ci jamono jooju. Léegi ñoom seen problème ku ci nekk day duggaat di xool bi ngay wax ak gone gi lan nga daan wax.
Waaw, te parce que Alaaji, loolu nga baal ma, dafa may kon ci wax ji nga waxoon la fois passée, nga ne aji waxul dëgg ñi ko yónnee.
Non, wax leen dëgg parce que waaw.
Parce que dañ nee na woon trois appels la wax ak Baye Mbaye, même ñi ko kii Assane invité woon nee na woon ñetti appel la Baye Mbaye def ak moom.
Waaw. Ndekete def na 27.
Ndeke aji def na 27 appel ak Baye Mbaye.
Waaw, waaw. Kon donc bàyyi na 24 appel yoo xam ni aji xamut, gars yi xamuñu kan moo doon wax ak ñam doon.
Te appel yoo xam ne am na appel yoo xam ne enregistrement la, maanaam toog di waxtaan nga nga woote bàyyi noonu.
Waaw. Toog di waxtaan la ngay woote bàyyi noonu. Moo lay wan ndaw si fi mu toll rek que ni ñi képp ku ko wër yaa ngi ci danger, ak képp ku doon wax ak moom yaa ngi ci danger fi mu toll nii, parce que ci enregistrement yooyu mën nga cee am sa bés ngay wax wax ju doy waar. Te pare saa nag mën nañoo toog sax di wax wax yu génn géew bi yu jëm ci complot bi ñu ne ca leneen. Yañ newoon lan la 27 yooyu gars yi nee nañ ña ngay moom moo tax fi mu toll nii gars yi ku ca nekk.
Parce que dégg naa Cheikh Bara jot cee junju de ba ni Gabriel bis bu boobu génnee waxoon nga nangam lu jëm ci nangam.
Waaw, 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 waxoon nga naan bu ma waxee di nga comprendre.
Waaw, su ma waxee di nga comprendre loolu yaa ko wax.
Waaw, loolu yëpp dégg nga li nga xamante ni bii ma nga ca.
Mën naa am sax tëdde koo gën a neex lañ wax.
Donc am na yeneen yoo xamante ni bii am na ca.
Mën naa am sax tëddee koo gën a yomb.
D'accord.
Moo tax fi mu toll nii ñoom ñooñu ku ca nekk tamit da ngaa am sa dossier. Ña ñëwoon di lijjanti dossier Adji Sarr bi dañoo génn ki dossier.
Ah oui.
Waaw, waaw, mais du maître ngi nii yenu ay dossier.
Waaw, dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw.
Danaa woote bàyyi noonu kay moom.
Dossier fi mu toll nii ku nekk da ngaa wëlbatiku yor sa dossier.
Dara wóoru si fi mu toll nii.
Moo tax nag gars yi nag fi mu toll nii jafe naa bii yoon ñu ne waat tekk aji daal di toogaat.
Parce que ñetti fan ak nii ñoom ñëpp ñu ne tekk.
Waaw, léegi ñetti fan yooyu ñu ne tekk dafa mel ni am na gars yi kon dóor nañ coup boo xam ni bii yoon, parce que bi ñu leen ñamalee liste ya ci la gars yi daal di ne tekk nag.
D'accord.
Liste yi nag nga may ma dama cee dégg benn waaye bu nekk ca Sen TV dama koo yërëm.
Ñëwal, waaw.
Moo tax ndeysaan man am na ñoo xam ne son yi bu wallaahi man dama ne du ñu rus, ñàkk nañ fayda, ñàkk jom.
Alaaji. Wallaay.
Mais nan ngay toogee di wax wax joo xam ne biir na leen ni li ngay wax du dëgg.
Waa ji lu mu wax?
Te li muy wax fii la ko jëlee, ci émission Assane Mesere la ko jëlee. Te émission Assane Mesere boobu lendemain boobu bu seetaanaatoon fii sax xam na ni wax jooju kadig na.
Ah.
Mais terewut wax ji moom ci jëmi boobu xam naa dafa xoola nee na Baye Mbaye, waa ji nee na Baye Mbaye
Moom lu muy sëgg. Waaw.
daf ne Adji Sarr bindal ma wax la ay tur yoo xam ni pour ñu jàppale la.
Waaw.
Nee na Adji Sarr di bind mu koy limal ay tur.
Waaw. Waaw.
Nee na mu limal ko tur yi nga xam ne moom la ko tural ci lendemain bi. Nee na Baye Mbaye woowaat ko ne ko tur yi ma la joxoon démb ñan la.
Eh.
Nee na mu daa di koy jox tur ya di ko aji di ko limalaatal par benn benn.
Muy waaw.
Waa tur yooyu lu ca dugal maître El Hadj Diouf?
Ah, waaw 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 waaw. Waaw waaw. Parce que bu doon da koy jox ay tur moom.
Ah, bu fekkee ne na lu ca dugal maître El Hadj Diouf? Maître El Hadj Diouf kay war na nekk ci tur yi.
Wax nga dëgg. Waaw, ndax maître mi ngi woon ci wetam.
Parce que boobu maître nga woon ca wetam. Léegi tur yi lu ca dugal maître El Hadj Diouf?
Di ko jàppale. Ah, waaw, loolu moom loolu moom lu juge bi war a kii la moom lu ci dugal maître.
Ah, xam nga loolu mooy li njëkk te ku ne dégg na aji ne ko am na liste boo xamante bi am na tur yoo xam ne bu ma la ko waxee yow sax doo comprendre,
Dinaa am ñu photo
Te bëgguma koo bàyyi fii, te bëgguma koo bàyyi fii ñu koy gis.
dina am lu la bett. Waaw, te bëgguma koo bàyyi fii ñoom ñu koy gis.
Waaw, loolu de man moom.
Waaw, am na yoo xam ne su ma la ko wanee doo comprendre moom.
Ku ne dégg na loolu.
Léegi te waa ji.
Wuute naag jëlal ma jox la.
Non, c'est que Bougane na wut tamit ay borom xam-xam ñu dar ko. Parce que tamit, parce que kooku defe naa fële la nekk.
Ay borom?
Gëm sa bopp.
Est-ce que évité wuñ ko woon?
Est-ce que gëm sa bopp la Fa la nekk.
Gëm sa bopp la woon. Kooku ñi naa nekk gëm sa bopp. Waatal.
Billaay. Gëm sa bopp la ne.
Fa la nekk.
Dana fi ñëw.
Waa fan lay ñëw?
Fan?
Bu dee débat yi la fi nar a ñëw.
Assane nag, yow képp kuy wax fausse, yow Assane, sa émission bi fausse information nga ko war a tuddee.
Ah, ëpp naa def.
Ah waaw, parce que yow képp kuy wax lu amut moom ngay dajale.
Déet taxaw. Waa mais attends, waa léegi man li ma bëgg a laajte sax, ñoom waa gëm sa bopp ñu baal ma.
Non, waa ji dafa Dafa informé maanaam dafa kiiwut kii bi rek moo tax.
Waa léegi ñoom waa gëm sa bopp. Waa léegi Waa léegi ñoom waa gëm sa bopp ñoom ñoom luñ jublu ci di enfoncer waa ji.
Dafa war na informé. Waa jan?
Ah, lii ñu waxee kay Ousmane Sonko la ñu enfoncé.
Non, dañuy weddi tuuma rek. Tudd Ousmane Sonko.
Léegi maanaam ban rapport la ñu am ak Adji Sarr ba koy weddi?
Non, ñoom dañuy wedd ñoom.
Ban rapport la ñu am bu la Adji Sarr di ko
Non, Bougane moo ne leen dem leen ci réseaux sociaux yi seetal ma. Ne leen très bien ni ngeen ko defee noonu la.
Maa dégg naa Bougane kay naan waa ni ngeen def ci réseaux sociaux yi kontaan naa.
Noonu la. Waaw, parce que affaire yi defante ba mu saf. Léegi nag
Te pourtant moom la Sénégalais yi doon déglu.
Waa léegi moom xam nga moom léegi dafa yebal gars yi ne dem leen seetal ma.
Kon boo xëyee gis waa ji di live bu mu la bett.
Du ma bett.
Ah.
Du ma bett.
Déet, man moom mbir lu ma xamul dara moom du ma si kii, ndax Sénégal dañ maa yaakaar comme que 14 régions dafa nekk fi 5 continents.
Déet, déet, Assane.
Lu may wax damaa war a leer.
Parce que lii saa wax moom man jàpp naa ne membre gëm sa bopp bu am xam-xam waru toog di ko wax.
Man moom du ma dugg ci lu ma xamul dara.
Quand même.
Baye Mbaye moo ne bindal liste bii. Ma bind ko mu xëyaat ni ma liiral ma ko. Ak ñun li ñu dégg ci audio yi.
Mais loolu dafa tourné léegi nag, boo amee discours yu bari nga mën a xam. Xëy na Dafa yem ci loolu rek, après mu yaakaar ni loolu la.
Mais loolu kooku war naa toog ci télé bi di ko wax.
Non.
Gis naa ci ay femmes ci Facebook neen gis nga damaa bëgg na ngeen bàyyi Bougane, gis nga nag Bougane du seen morom.
Non, xam nga loolu poosu Bougane du ko fekk.
Yow gis nga
Loolu Bougane bu xam nga loolu ma wax la leen ñaari affaire a ngi nii yoo xam ne kenn mënut a xeex ak moom. Ma wax la leen même état mënu ko. Gis nga motivation bi nga xamante ne bii moom la booy kii am. Ñooñu dañ koy def ak yëg-yëg. Par exemple nga gis ñu monter loo xam ne mais da ngay yéemu ci Yàlla sax, da nga naan ñii. Jot gan lañ am.
Booy ay booy techniciens yi dañ see bokk. Man dinaa leen xool ñoom ñëpp, techniciens yi télé yeeg
Ban jot lañ am? Dañoo am jot quoi, comprendre nga?
Waaw.
Dañoo am jot te et puis da leen a jaral. Maanaam li ñuy def dañ koy def ak yéene bokku ci ki nga xamante ni grand connexion bi doyul de. Tey war naa live de. Boo defee ngay envoyé.
Waaw, parce que Bougane nee na live portable képp a koy def.
mënoo cee dëkk. Waaw, Connexion, waaw, léegi connexion kay aywa nay kii connexion.
ak connexion. D'accord.
Ku live tey, live suba, live ginnaaw suba, bu affaire yi ñëw na connexion ba jeex na de.
Léegi D'accord, léegi noo gisee ndaw si nag bi mu ne Baye Mbaye daf ko bëggoon a takk?
Koogal.
Mati sax jot naa wane ay photo, nee na Baye Mbaye daana sarme ndaw si, di ko envoyé ay casquette, fu muy solee casquette ak fu muy solee costume.
Photo yooyu boo duggee ci kiiwu Baye Mbaye yi gis ko, boo duggee ci kiiwu Baye Mbaye yi gis ko. Xam nga yow mii tey sooy yow tey bu benn femme taxaw fa ne sooy bi yàgg damaa bëgg a takk kërëb kërëb wane ay image. Xam nga c'est que ñoom mat yi vraiment da nañ xam ni mënuñoo manipuler nit ñi quoi.
Moom it géej naa live de, 4 fan a ngi nii live.
Man dama koo yërëm sax vraiment, Mati, vraiment dama ko, j'ai pitié d'elle.
C'est ça.
Maanaam dafa tuuti woon, mais léegi dafa ràlleeku ci mbiru Sonko bi ba gën a wow. Billaay, xam nga moom naturellement dafa tuuti, mais affaire bi léegi da ciy dem ak doole, da cee dem ak doole. Xam nga nag ba fi mu toll nii, wax dëgg fa Yàlla, mi ngi sonal boppam.
D'accord.
Ndeysaan, yërëm naa ko trop trop trop.
Ndeysaan.
Waaw, yërëm naa ko lool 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 lool.
Jërëjëf.
Na góorgóorlu bàyyi li tax pourtant nag moom ndeysaan demoon na ba nit ñi amoon benn respect bi ci li muy def affaire yooyu. Mënoon na rester ci cadre boobu rek, mais fi mu toll nii terrain yii mu dugg.
Man Bi fi amee jafe-jafe, li ma ko naqarloo.
Waaw, te terrain yi mu dugg baaxut ci moom. Ndeysaan, dama ko yërëm quoi. Billaay.
Ndeysaan, ndeysaan, mais moom sëñ ta arrière nag, ndax moom rek moo def ci xeex bi ak waa ji sant Jaxate, moo tax sëñ ñoo arrière nag.
Yërëm naa ko